Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di ziar. Ñu ànd ak yéen tey ci leçon bi ñu war a am mu jëm ci wàllu ubbiku ak bayre. Xam nga ne démb ñu ngi woon ci ku bëgg a mën a liir alxuraanu karim naka ngay def. Kon tey nag dañuy daal di ñëw ci ubbeeku ak wàllu bayre. Yow mi mën a guta liir nag, bu yeboo góorgóorlu, ndax loolu moom baax na lool ci ab jullit. Secret bi nag niñ koy jëfandikoo nii la. Moom nag lu ama am doole la. Da ngay jël yaa jamilu, yaa jalil, yaa karim, yaa wahab, yaa fataahu, yaa radaaxu, yaa kaafi, yaa ganiyu, yaa azim. Moom ngay booleeg ak aaya bi nekk ci arrahman, muy ka annahunna al yaquutu wal marjaan. Ka annahunna al yaquutu wal marjaan moo nekk nii. Moom ngay def nga bind ko 14 fois. Maanaam da ngay boole lii yëpp, tàmbalee ci tur Yàlla bii ba ci aaya bi, nga bind ko 14 fois, nga am benn 14. Nga daal di koy bindaat beneen yoon. Kon ñaari yoon nga koy bind, bu ci nekk 14 fois. Benn bu njëkk bi, yaa ngi wut deru golo, nga lakk ko ba mu def dóom, nga sotti ko ci saafara si. Deru golo nga lakk ko ba mu def dóom, nga sotti ko ci saafara si, def ci suukar, def ci xorom, def ci tuuti lem, di ko maanaam sangoo ba mot 7 fan, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Loolu mooy benn bi. Bi ci topp, yaa ngi wut tuuti ci deru bukki. Moom ngay wut tuuti, ngay wut ci deru bukki, dal di koy def moom it dóom, dal di wut parfum bi ñuy wax misk ak parfum bi nga xam ne moom la ñuy wax zaxfaraan, nga dal di ko ciy def. Moom danga koy raayoo saa yoo xëyee wala saa soo jàppee ne yaa ngi bëgg a génn dem ci ay nit, daje bu la yitteel, nga raayu ci. Moom 14 jours lay diire. Bi ngay raayoo day dem ba 14 jours, day wuteeg bi nga xam ne ci moom rek ngay diwu. Bayre la nag bu am doole ak wàllu ubbeeku. Loo ci xamul nag, bul tëb tëb rek def ko, te Yàlla rek tax, nanga ko laajtewaat, ndax yii di ay njariñ yu génne ci alxuraan. Loo ci def nañ la ko waxe rek mën na laa jariñ, waaye loo ci juumit mën na laa lor. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñi doon wax lu jëm ci diggante maanaam ku bëgg xam sa biddiw, xam sa tabian, loolu daa neexut a def vidéo, ndax nit ku nekk ak nam tudd, nit ku nekk ak date de naissance am, loolu neexut a def vidéo. Xëy na nag ñu expliquer xanaa beneen yoon ci njariñul biddiw, incha Allah, ak njariñal xam sa biddiw lan lay jariñ. Loolu incha Allahu taala du ñàkk dinañ ci wax benn yoon bu ko jot gi maye. Jërëjëf, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko ñépp ci barke alquranul karim.